Amul nag benn rassemblement bu ñu waajal ngir dalal ko, ndaxte xam ngeen ne xalif général des Mourides dafa tere lépp luy politique ci dëkk wu sell ba. Sabotage bi ñu defoon ci réseau ONAS ka ca Touba, ñetti soxna yuñ ca tegoon loxo ne seen loxo taq na ci mbir mi, dal nañu leen 3 weeri kaso yuñ dul tëdd, waaye nag daañu fay amandu 500 000. Atte gi ni ki tey tey la woon ci tribunalub Njaareem. Mbirum Ousmane Sonko, maître Ciré Clédor Ly mel ni kuy dëggal kàdduy naataangoom Juan Branco mi ne solution diplomatique ak politique la ñu bëgg ngir lijjanti mbirum seen client. Ciré Clédor Ly nee na am na ay action nga xamante ni daal ñu ngi nekk di ko doxal ci wàllu woowule ci jamono ji. Biti réew, Fama Dione, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéen kay yëg Serigne Saliou Seck. Bu ñu noppee jébbal kàddu gi waa Touba, ñu dégtal leen journal bi ñu jagleel màggal gi.
Barthélémy Ngom.
Yacine Pouye nekk ci machine bi. Ñu dem léegi ca Touba fekki fa Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Waaw Barthélémy, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp, di leen dalal jàmm fii ci Touba Mbacké.
Waaw, gannaaw xibaar yi ñu dégtal leen kàddu gi, ngeen dikk ak ñun ci journalu màggal gi, waaye li ci gën a fës.
Waaw Barthélémy, Touba di xaarandi Macky Sall, njiitu réew mi fas yéene egsi fii ci Touba ci ngoon gi. Dana fi nekk nag ba ëllëg ajuma. Mbooloo bu bëri ñu faral di ko gis ca jumaa ju mag ja ca Touba bésu ba magal ba. Ab dispositif bu yees nag tegeni nañ ko fi ngir bañ ay buuxante. Ci biir journalu ba Grand Magal, fondation Sonatel mi wàllu district sanitaire bu Touba may leen ñaari ambulance médicalisée. Kilifa yi dëkk bi ñoo ko sakk woon ci ñoom. Mairie bi bëgg nag dakkal lii di évacuation sanitaire yi nga xamante ne ay évacuation sanitaire à risque la. Barthélemy, ci kanam pour faram fàcce gi.
Ci kanam Georges Déthié Diop, waaye dañuy des foofu la ca Touba. Yaa ngi koy junj ci li gën a fës ci seeni xibaar, mu di Macky Sall, njiitu réew mi nga xamante ne tey jii ci ngoon lañ koy séentu foofu la ca Touba. Lañ ca mën a jàpp mooy du am benn rassemblement bu ñu ngir dalal ko, ndax xam ngeen ne xalifa général des Mourides dafa tere lépp luy politique ca dëkk wu tedd googule. Ñu ànd ci ak Mamadou Omar Ba, jot na ci waxtaan ak ñenn ñu ne nag politique développement bi daal li njiitu réew mi taxaw foofu la ca Touba dees na koy xoolaat.
Atelier bu Moussa mi ngi ci yoon bi jëm ci jumaa ji. Moom nag defarkatu dàll la, mu fas yéene sàmmonte ak digle yi nga xam ni xalif bi joxe na ko, ne politique moom bëgguñu ko ci dëkk bu sell bi.
Bu nee waaw ñu ne waaw, bu nee déet ñu ni déet. Lu mu bëgg lañ bëgg, lu mu bëggul bëgguñu ko. Loolu rek moo fi nekk. Lim santaane muy lislaam, diine jéeg lislaam jéeg gi, jaamu Yàlla gi daal ci nga xam moom mooy bëgg-bëggam, moom lay sàkku, ci lañ koy dimbali ñu suñ tam laa kàtt ko mën a am. Keneen nag loo indi moo xam yaa xam loo jublu, waaye ndax kenn ku nekk sa mbir, kenn ku ne yemoo xel ak xol ak xel bokkul.
Lu soriwul dara foofu, Baay Laay mi ngi dox ndànk, sol yére yu weex. Moom nag mu toll ci 70 at, bëgg lool njiitu réew mi, kontaan ci li mu fiy ñëw.
Bu ñëwee Touba, waa Touba suñ ko fayee borom, waroon koo teeru, waroon koo teral, waroon koo ñaanal, ndax moom day bi mu fi toogee ba léegi lépp lu Touba yëngu de def na ci kem kattanam ak yi ak yéeneen. Sëriñ Touba nag ak garam ak nu mën di mel, ñun murit dañ ko war a teeru, sargal ko te teral ko. Maa ngi ñaan daal Yàlla dikk ak jàmm te dal ak jàmm, te lim doon liggéeyal Serigne Touba, Yàlla na ko Serigne Touba fay te fulul ko ko.
Comme que sëñ bi da ko aaye moom, jàpp naa ni ñu baree bari nañ ko moytu. Waaw, man bokk te ña koy moytu ca laay bokk, ndax waxtaan ne neex borom kër, borom dëkk bi ni mu ko bëggee noonu la ko fas yéenee doxale ci kàttanu Yàlla.
Investissement yu bëri nag at yi ñu génn def nañ ko ci Touba, waaye mbiru inondation moom ba léegi day wéy jamono ji nga xam ni Macky Sall mi ngi waajal màggalam gu mujj en tant que président de la République. Mamadou Oumar Ba, Touba, ngir rajo Futurs Médias.
Am na ay xibaar yoo nga xamante ne ñu ngi ko nangoo ci service communication présidence de la République yu ñuy xamal ne njiitu réew mi dafa mel ni aller retour lay def, maanaam daal du fanaan Touba ni ki tey yi, dafay dem rek daal di dellu si. Baye Fall yi moom ñoo taxaw temm ngir lépp lu fa xalif bi tere ñu jëfee ko. Sàkku nañu ci taalibe it ñu ànd ak dal te respecté ndigal yu xalif yi jëm ci lépp lu nga xamante ni tere nañ ko foofu la ca Touba. Ndeye Mati Dieng bokk ci ndawal RFM ya foofu.
Kap la yor di ko xotti. Baay Faal bi li nga xamante ne njaxas la sol, daal di takk ci baat bi ay kurusu njalabaan, def ay rasta, ne noppi na ngir def lépp li war ba askan wi sàmmonte ak digle yi xalif bi joxe.
Lii casquette la, sëñ bi da koy aay si dëkk bi. Boo gisee lu tax ma nangu ko, maam dama waxtaan ak waaji ne ko ngir Yàlla jox ma kap bi si njekk rek nga dimbalee ma ko ngir ndigal li sëriñ bi digle ñu mën koo jëfe. Information bi jàll na fépp. Gars yi nañ ñu dimbali li laahi wa rasul li sëñ bi di aaye, ñu dimbali ñu si ñun Baay Faal yi.
Tuuti la ñu dox daal dee jàkkaarloo ak buntu jumaa ju mag ji. File nag képp ku fi bëgg a dugg da ngay simmi say dàll gàddu ko, loolu mooy war ma gi ñu fi fekk. May Njaay nekk waxambaane bu ñu fekk ci biir, mu toog di xool liggéey yi la nga xamante ne ñu ngi koy def ci biir jumaa ji ngir daal di koy gën a taaral. Moom it mu noppi ngir sàmmonteeg digle yi.
Yu bëree bëri suñ borom dimbali ñu ci ba nekkuñu ci. Bu dee fubal la nekkuñu ci, bu dee col gu rafet gi duñ ko def, bu dee leneen la duñ ko def. Ginnaaw nag sëñ bi ñor na ko ba nga xamante ne bi teg na ko ci loxoy Baay Faal yi, danañ ci gën a bàyyi xel.
Naka noonu itam soxna yi la nga xamante ni ci bayaalu jumaa ji lañ leen fekk, ñoom ñëpp daal di muuru sol ay yére yu yiw.
Noppi nga ngir sàmmonte ak li sëriñ bi digle?
Waaw, pare nañ si bañ a pose ongle, pose cils, ay fente, lettu mèche, greffage.
Boo duggee ci jumaa ji, bu raay bunt, bu raay ay karo, bu raay ay tapis.
Lii la yépp mu lim nag diine l'islam moo koy aaye. Xalif bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke daal di koy gën a dëggal.
Boo nangoo dégg ndigal li amee gàllankoor des na ko nangul, waaye soo féeteerloo nag danaan jëfante yow ci diggante ku féeteerlu ci ndigal.
Màggal gi xam ngeen ne daanaka ay fan rek a ciy des, ndaxte 4 fan la ci weeru décembre. Ci Kaolack nag ñu ngi koy waajal bu baax. Firnde gi ca garage Mouride ba ñuy wax Pecc ba foofu nag taalibe yaa nga fa fees dell, ñoom ñëpp bëgg a dem ca Touba, waaye li ñuy ñaawlu mooy yokkute njëg li. Fatou Mbow.
Demum lii di Touba daal dinay ànd ak ay xasaay ca garage Murit bu penc ma fare ca kër Serigne Bassirou. Client yi nag di njëkkante ngir mën a dugg ci woto yi. Ca geneen wàll gi, apprenti yi di wàcce bagage ñi nga xamante ne nanguñu fay njëg yi. Soxna Astu di ab taalibe, moom mi nag di xam ne day teel a dem ngir mun a moytandiku coono yi.
Dañoo jabar moo tax ñu teel a dem ak xale yeeg buuxante bi xat-xat loolu.
Anta di beneen cliente di firndeel mbir mu nu mel, terewul nag muy ñaawlu seeraay njëgu transport bi.
Ñu ngi waaj dem Touba, dañuy dem dimbali leen ci liggéey bi, waajtaayu màggal gi. Paas seer na 1500, waaw, 2500 yokk na moom, dañuy fay bagage yaa ngi ñu wàcce waat.
Lu ñu mel nag dara waralu ko lu dul njëgu carburant bi, naka noonu ak leneen buñ sukkandikoo ci Mor Fall ak Pape Ndong, ñoom ñi nga xamante ne dañoo nekk ci wàllum transport.
Gasoil ñaar lay jar, duñ ci teg lii mu nekk 20 lañ ci boo paree ñu dindi weesalaa nit ñi.
Maanaam événement màggal gi, oto yi dañuy yoor ñu boo yeggee Touba xat xot oto.
Waajtaayu màggalu Touba nag ñu ngi koy amal nu mu waree ca garage Murit bu penc ma. Taalibe yi nag di wutali jamono guñ toll ni ca bërëb bu sell bi ngir wuyu wootem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, ngeen baal ma, màggal bi 4 fan la ci weeru septembre, maanaam daal ay fan rek a ci des. Soxna yi nga xamante ni ñoom la ñu tegoon loxo ca Touba ndax sabotage gi ñu defoon ci réseau ONAS ba fa ni ki tey jii nag lañ leen doon atte. Ñett la woon ci bi ñu defee ñett la woon ñu teg leen loxo, waaye bi ñu defee enquête bi ba noppi ñaar ci ñoom la ñu mujjoon a tey. Tey lañ leen doon atte, tëj leen nag 3 weeri kaso yu ñu dul tëdd, waaye daanu fay amandu 500 000. La ñu leen di tuumal mooy yàq alal gu nga xamante ni daal askan wi ko moom. Ñu dem ca Bambey, lu ëpp 120 ndaw ñoom la ñu formé ci dawal woto. Mu di xala mu di initiative bu nga xamante ni 3FPT moo ko sooke, rawane nag ci période du màggal gi nga xamante ni dañ ciy gën a ñaax chauffeur si ci musiba bi nekk ci yoon wi, ñu daw ci ndànk, su ko defee yegg ci ndànk. Chauffeur si ñu woo leen tamit ñu gën a doon ay responsable bu ñu toogee ci volant bi. Serigne Saliou Seck mooy responsable 3FP zone centre, ñu teewlu kook Babacar Diouf.
Ñoo tasante fii ci centre bi pour discuter aux jeunes nga xam ne 3FPT formé na leen, ñu toll ci 162 personnes. Sécurité routière, compétence yëpp am nañ ko, mi compétence théorique comme compétence pratique. C'est pour cette raison ñu tase fi tey pour quand même waxtaan ak ñoom, expliquer leen véritablement Quels sont les types de prévention yi nga xam ne war nañ ko mën a def ci secteur bi daal, ci tali bi. Waaw, màggal bi dafa nekk moment bi nga xam ne dafa xaw a critique ci mbirum densité transport, parce que nit ñi dañuy jóge ci 14 régions du Sénégal yëpp pour rallier sur Touba, et de ce fait souvent accident yi day bëri, te concentration bi ci kaw tali bi day des. Xale yi souvent duñ maîtriser volant bi, surtout respect bi lu code de la route wax. Loolu tax ñu xaar moment bi nga xam ne c'est un moment propice pour lancer ce message, pour que véritablement mu am une certaine prise de conscience, de telle sorte que soo nekkee sa oto bi di nga mën a téye sa volant, di nga mën a véritablement conduire calmement, de manière disciplinée, ba fa nga jëm nga yàgg fa jàmm ak salaam.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi. Kenn ci avocat yu njiital parti ba woon di PASTEF, di maître Ciré Clédor Ly, yëkkati kàddu gannaaw kàddu yi nga xamante ni naataangoom maître Juan Branco yëkkati na ko, ne dañoo bëgg solution politique wala diplomatique ngir su ko defee daal ñu lijjanti mbirum Ousmane Sonko. Maître Ciré Clédor Ly nee na loolee mënu ko dëggal, waaye it mënu ko weddi, donte sax Juan Branco nee na loole mu ngi ko wax ci instruction wu seen client di Ousmane Sonko. Li mu xam kay mooy, mais moom maître Ciré Clédor Ly, mooy ñu ngi amal ay action politique ak diplomatique ngir mën a génnee Ousmane Sonko ci kaso bi ci jamono ji. Ñu teewlu ko, kàddu yu mu dénk El Hadji Ndiogou Diène.
Kon que dégguma lu mu wax ak naka la ko waxee, ndax kàddu mun na am ay dégg-dégg yoo xam ne du doon benn. Mais li ma mën a wax rek moom moo di que avocat yi réeroowuñu et que li nga xam ne ñu ngi koy def te mu doon sunu wereef moom moo di que bépp mbootaay wala organisation, dégg nga, wala ambassade boo xam ne mu ngi ci àddina nga xam ne que mun nañu yëkkati seen kàddu pour que nguur gi mën a delloo askan wi seen àq ak seen yelleef, dégg nga, maanaam jaarale démocratie doxal ko ni mu war a doxee, ñoom ñu ngi leen di contact. Donc kon fekkee ne que loolu la bëgg a wax, loolu moom lu am la, tooguñu, loolu moom lu nekk la.
Mais il paraît que sax ci wàllu woowu nguur gi moo bañ bàyyi ko, joxul suite démarche yooyu.
Xam nga, man de ci sama xam-xam bu néew ak li nga xam ne que Yàlla may na ma ma fekkee ko, ñii nga xam ne ñëpp mun nañu dara ci état, saa yu ñuy waxee ak ñoom dinañ ñu déglu, dinañu wax ne dinañ ci dox seen kant lay kàttan, wante la ñuy def toujours dafa di loo xam ne que dafa sensible. Donc bu fekkee ne que am nay ngànt duñ ñu ko wax, toujours dañuy naan que ah, ñu ngi ci, nañu am yaakaar, bàyyiwuñu, dégg nga, fu ngeen toll rek dee leen ko ñu ko yëgal, ñu nit ñu mën a bañ a réeroo. Man de noonu de la doon doxee.
Kàddu yi maître Ciré Clédor Ly, kenn ci ay avocat yu Ousmane Sonko. Ndax solution boo xamante ne dañ koy lal ci waxtaan mën nañu ko séntu ci mbirum Ousmane Sonko bile? Am na ñoo nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllum politique, nee na option la boo xamante ne lu war a mën a nekk la. Li ñuy ñaawlu kay mooy ne Ousmane Sonko mënoon na bañ, mënoon na moytandiku yëf yi yegg si fii ci kaw bu xoolaatoon ni muy doxalee ci wàllum politique. Gëstu bi ñu ànd ceeg Babacar Fall Junior.
Ousmane Sonko mu ngi sàkku yeneen i pexe ngir mën a génn ci situation bi mu nekk. Ñu ko xamal kenn la ci ay avocat am di maître Juan Branco. Abdoul Khadir Sanako, xam-xamam màcc ci wàllum politique, gis ni moom Ousmane Sonko mënoon na bañ a àgg ci situation bu ni mel bu doon ni àndoon na tuuti ak teey ak akub dal.
J'espère que du xalaatu boppam. Su fekkee ni ñoom ñaar ñoo ci wax ba déggoo ci, li ma ci dégg mooy diplomatique ak politique. Politique bi dama jàpp ni ñu waxtaan def de telle sorte que nan la Pastef di dundaatee. Bon, diplomatique bi nag moo ma si xaw a diplomatique bi moom soo ko dégg dafa mel ni ñu ngi commencé teg ay jalons yoo xam ne nii, bon, est-ce que du génn réew mi, est-ce que duñ ko exiler comme Karim Wade, est-ce que benn dëkk boo xam ne nii dëkku étranger la du ko jël mu dem fa faju wér moom ak njabootam ak ay mbokkam.
Waaye Ousmane Sène, xam-xamam màcc ci wàllum politique, nekk itam njiital rajo bii di UCAD FM, gis ni ci mbirum Ousmane Sonko lu ne mën naa am.
Dañu wax ne politique léeg-léeg ndam li mën na doon ci xeex, bu fekkee xeex bi sottiwul mën nga doon itam ci waxtaan. Waxtaan boobu nag ndax moom la bëgg a sumb wala dafa am leneen lu mu bëgg a indiwaat lu bees. Waaye li ci ëpp solo man ma koy wax mooy politique moom balaa ñuy wax ne balaa nga ne naam ne fa, te ñuy commenté làmb ji ñooy wax ne gàccey daan faj na gàccey dóor.
Ndax nag dañuy waxtaan ba génn ci, xool leneen yeneen yoon yoo xam moom la ñu aw ngir xeex bi.
Docteur Abdoul Khadir Sanogo gis ni rapport de force yi daanaka dañoo changé te jamono ji ñu toll waxtaan da ciy baax.
Politique warul mën a bette, parce que gis nga ci wàllu politique, waxtaan ak dialogue mën nañ ko xaar ci n'importe camp yoo xam ne nii ay camp belligérant lañ, surtout nag bu la leeree ni léegi rapport de force bi dafa c'était défavorable. Maintenant xam na xanaa Juan Branco ñemewul wax loo xam ne ni Ousmane Sonko moo ko yónni.
Ousmane Sène duñu xamal ni maire Ziguinchor bi xolam la toppoon.
Waaw, man de ci politique damay ne li ci ëpp ci seen doxalin yaakaar bu rëy lay nekk wala itam mébét bu ëpp doole ba daaneel la. Man li ma gis daal ci wàllu politique mooy ku ci nekk ci ñaar rek ngay dox, da ngay wure, léeg-léeg itam nga dem ba wor, léeg-léeg mu jural la nag fitna.
Ci xibaar bi nga xamante ni Juan Branco génne na ko ci Twitter, mu ngi xamalaat ni ña féete ci nguur gi joxaguñu ba tey benn solo li nga xamante ni moom mooy seen bëgg-bëgg.
Ñu wax ci leneen. Tey ci alxames gi la ñuy màggal bés bu ñu jagleel pajum cosaan. Ñi nga xamante ni nag ñoo ciy yëngu, li ñu bëgg mooy ñu voté loi bi nga xamante ni moom lañ fi yëkkati woon ngir gën a réglementer lii di médecine traditionnelle. Ñu ne loolee bu ñu ko defee daal dana mën a tax ñu gën a taxaw secteur bi. Su ko defee publicité yenn yi ñuy dégg ci télé yi, mu di publicité maa mën yi, ñu mun koo dakkal mu gis ci télé yeeg ci rajo yi. Salimata Aw.
Projet de loi bi nga xamante ni liñ ci jublu moom mooy teg ci yoon lii di médecine traditionnelle, ñu ngi ko tënkoon ci atum 2017 ci conseil des ministres, wante ba léegi yëf yi defuñu ci ay jéego. Buñ sukkandikoo ci ki fi nekkoon coordonnateur cellule médecine traditionnelle ci ministère de la santé di Aliou Aw, ni li nga xamante ni moom mooy plaidoyer bi dañ ko war a gën a dëgmal ndax Sénégal mën na mel ni yeneen dëkku Afrique yi.
Am na léegi 2 at, commission des affaires sociales assemblée dajewaloon na ñi nga xam ne ñooy yëngatu yëpp ci médecine traditionnelle pour ñu mën a xool nan la ñu mën a avancer loi bi. Mais aussi il faut reconnaître que ci plan boobu aussi dara bougé wul depuis 2 ans. Ñun daal liñ ci xalaat daal mooy que xam nañ ne daal foofu ñun suñu réew mi da cee sooxe, dafa tardé, parce que pratiquement ñun ñooy réew mi nga xam ne tey boo xooloon ci diwaanu Afrique ñu la ñoo ci amul loi. Te loi bi dafa nekk lu am solo parce que dana tax ñu mën a ràññee, xàmmee donc kan mooy fajkatu aada beeg cosaan bi.
Médecine traditionnelle taxawut benn yoon ngir wuutu lii nga xamante ni moom mooy médecin yi la ñuy def. Mamadou Ba xalaatee nu mel, moom mooy secrétaire général bu ONG tradipraticien yi di gëstu ñi ni nag dañoo bëgg ñu gën leen a dugal ci waxtaan yi.
Loi bi war na am lu mu àndal, war na nit kenn ku ne xam ne lii nga xam ne moom la ñuy def ci xam-xam cosaan maam yi nan lañ ko doon defee, dosage yi nga xam ne moom la ñu doon defar ba nga xam ne mën na faj nit, ñi nga xam ne kale lu mu war a jël, mag lu mu war a jël, loolu yëpp war na leer. Kenn ku ne jinne la yor, loolu kenn mënu ko natt pour mun ko teg ci fi nga xam dina leer. Tey boo kii waxee nii, boo subaa keneen waxee neneen, loolu mun na am moo tax loi bi xaw a yeex. Biñ ko defaree itam ci gannaaw bi, même tey da nga gis béy bu bés bu mel nii ku toogoon 86 di ci wax, fekk loi bi 98, tournée yu mel nii bu amee war naa ko yëg, war naa ci xam dara, war na méegal.
Moonte ne de projet de loi boobule bu fekkee ni demoon nañu ba ñu dëgmal ko Sénégal, dina tax ñii di def médecine traditionnelle ñu xam fa ñuy yem. Aliou Aw yokk ko ci.
Ethnomédical, évaluation de l'évidence ethnomédicale, maanaam bu ñu ne kër diw cosaan bii la ñuy faj ci faj ci cosaan lii la ñuy faj, ñëpp dañ leen koy raaj. Donc loolu mooy ponk yi. Xam nga loolu ponk yooyu boo ci wékkoo day dàq maintenant ki nga xam ne day wër rajo rajo wala télé télé gàddu mbuusam, donc jox maa mën maa mën maa mën.
Bés bi nga xamante ni nag moom la ñu darajale médecine traditionnelle, ñi nga xamante ni ñoo ci yëngu ni autorité yi nañu addu jëmale ci projet de loi boobu leen ndax ñu mën koo adopté ci Assemblée nationale ngir sénégalais yi mën a gën a gis seen bopp ci lii di pajum cosaan.
Salimata Aw, cadastre dafa soobu ci projet ciblé 100 commune yu nekk fii ci Sénégal, ni képp ko nga xamante ni joxati nañ la parcelle, boo demee bay def bornage daal doo fay, maanaam dafay gratis. Lañ ca namm nag mooy fexe ba ñi nga xamante ne ñoo moom parcelle yooyu le ñu mun a jot kayit ya ca war te duñ ca sonn, mën a di def seen titre, jot seen titre d'affectation te nekk en règle te ju indi benn gàllankoor. Am na sax ay délibération yoo xamante ni fii ak lu gàtt daanu ko ci sumb ci région yi yu bari, ci 12 région, bokk na ci bu Fatick. Aminata Goudiaby.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo am suuf muy fu ñu war a dëkk wala sax seeni tool, léegi nag dootuñu soxlaati génne xaalis bu bëri pour fay li ñuy woowee frais de bornage, ndaxte nee ñu lu tollook 138 commune ci Sénégal léegi dañ fay wàññi bu baax a baax li nga xam ni moom moo di frais de bornage. Projet cadastre et sécurisation foncière di Procasef ñoom ñoo lëkkaloo ak Association des maires du Sénégal ci wàññi njëg yi. Moustapha Kane, chef d'unité Procasef ci bassin arachidier bi.
Ci yombal boobu nag, Procasef dina accompagner commune bi ba mën a Permettre képp ku am këyit nga mun koo jëli ci lu yomb. Wàññi gi mu ngi toll ci 500 ba 2000 ci usage habitation fi ñuy dëkk. Li nga xam ne mooy tool yi la, ñu ngi def hectare bu ne 1000 ba 2000.
Prix yu bees yi nga xam ne nag moom la ñu fixé, am nañu jiite gox yeeg goxaat yi yoo xam ni dañu jàpp ne arrangé wu leen, ndaxte nee ñu communes yi, rawatina yi féetee ci dëkku kaw yi, li ñuy am ci recette day tuuti loolu. Ci yu mel nii rek lañ daan amee xaalis bu tuuti. Marcel Faye moom mooy président commission domaniale bu commune bu Palmarin.
Parce que actuellement nit ñi li ñuy fay bariwul, 25 000 francs, 30 000 francs ñu jox la en acte administratif. Je pense que c'est abordable. Léegi boo ko bëggee def gratuit tey métti, commune bi du ci gis boppam.
Waaye nag nee ñu ndogal gi ñu jël rek ngir wàññi frais de bornage yooyu ngir nit ñi di am attestation de titre nu mu gën a gaawee, li ko tax a jóg mooy noppal askan wi, fexe itam ba xiiru ŋaayo yi ñu doon nemmeeku ci wàllu suuf wàññeeku bu baax a baax.
Ki dëkk sa commune fayul dara te mu ngi dëkk te mënoo koo jëli, ñu ne la yombala ko pour mu mën a am këyitam ci loo xam ne daawoo ko sàkku. Yaakaar naa ñoom mujj nañ xam ni lii leen projet bi di dina indi dal, dina tax kenn ku ci ne xam sa moomeel fu mu toll ak fu mu yem.
Ci bassin arachidier bi, nee ñu lu tolloog 30 commune ak juróom-ñaar la projet boobu yitteel. Ci biir région bu Fatick nag 12 la. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Fama Dione. Fama, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Bi ci réew ba tey, Gabon moo ci gën a fës. Général Nguema moom la ñu tàbb ne mooy jiite transition ba fa.
Brice Oligui Nguema mooy chef garde républicaine di unité d'élite bu armée bu Gabon. Démb nag lañ ko tabb mu doon président transition ba, ginnaaw bi nga xamante ni ay téeméeri téeméeri militaire ñoo ko yennu kontaan ci li nga xamante ni def na ko. Ñoom nag indiwaat nañu internet ni ki démb ci ngoon, waaye tamit joxe nañu dogal ngir diffusion chaîne yi di RFI, France 24 ak TV5 daal di tàmbaliwaat ginnaaw bi ko Ali Bongo daggee samedi ci guddi. Waaye nag ne ñu couvre-feu ba léegi dañ ko faa bàyyi, 18 heures lay tàmbali ba 6 heures du matin. Am na leneen loo xamante ni nag wax nañu ko lu jëm ci wàllum frontière yi, nee na ba tey nag dañu ko tëj ginnaaw coup d'état boobu nga xamante ni am na fa. Communauté internationale bi yëkkati kàddu, ku ci mel ni président bu Union africaine Moussa Faki Mahamat daal di ñaawlu coup d'état bile. Chine daal di ne li ñu bëgg mooy sàmm kaaraange Ali Bongo. Russie moom nee na dafa am tiitange ci li xam li xew ca Gabon. Washington daal di sàkku ci armée bi ñu daal di préserver régime civil bi. France moom dafa ñaawlu fa ñaawlu yam li nga xamante ni moo di coup d'état bi le.
Gannaaw loole ñu dem ca Afrique du Sud. Lu ëpp 70 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci benn incendie ci capitalu dëkk ba.
Bilan bu njëkk bi 63 la waxoon ñu ñàkk seen bakkan, mujj gi ci la yéeg di yéeg bañ naan léegi 73. Ñoo di ceeg Xadijatu Aan.
Ci Afrique sow jant, lu tolloog 73 nit ñàkk nañ seen bakkan ci ab lakk bu amoon ca centre Johannesburg. Am na itam 52 yu am ay gaañu gaañu bañ yóbbu leen ci ay hôpital. Boobu lakk mu ngi tàmbali woon ci àllarba ci guddi ba tey ci alxamis bi. Sapeur pompier yi fay nañ ko ba sax di wër ndax amul ñeneen ñu ci ñàkk seen bakkan ginnaaw buñ génnewee ñañ njëkk a gis ba sàng leen. Bile lakk li ko waral kenn xamagu ko. Police mu ngi foofu wër taax bi nga xamante ni auto ambulance yi ñu ngi fa taxaw ak i auto sapeur ngir wéyal wallu yi.
Xadijatu An. Fama, lu jëm ca Rwanda, lu yéeme la ñu gis ci wetu benn stade, ndaxte dañ fa découvrir benn fosse commune, ñu ne ñañu fa dugaloon mu di victime yu génocide ba fa amoon.
Génocide bu Rwanda atum 1994, stade ba mu nga tudd stade Amahoro, nekk ci ab banlieue bu soriwul dara Kigali, capitalu Rwanda. Autorité yi nag nee na fekk nañ fa 32 ci ay néew yoo xamante ni dañ leen a roboon foofee ci ab fosse commune bi nga xamante ni jàmmarloo yi am na foofee ca Kigali. Stade Amahoro nag nee ñu ay réfugiés yoo xamante ni ñoo bàyyeeko woon ci askan wi di waay Hutu ñoo fa dawoon làqu ji, ci lañ leen faatee faatin woowe nag. Armée bi nag nee na ba tey ñi ngi wër di wër di wër ay néew yoo xamante ni dañ leen a denc ci ay fosse commune foofee ca Kigali. Ñu jeexalee ca Ukraine, juróom benn militaire yoo xamante ne doomi Ukraine lañu ñoo ñàkk seen bakkan ginnaaw ñaari hélicoptère yu combat yi daal di daanu ci penk réew ma, foofee nga xamante ni fa la armée bu Kiev di aman contre offensive yi muy jàmmarloo ak waa Russie. Accident bi nag mi ngi am ginnaaw faatuk ñetti pilote yu doomu Ukraine ginnaaw seen avion daal di am collision. Loolee am ay bis gi ñu génn, Barthélémy.
Jaajëf Fama Ndione.
RFM Sport.
Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Ñu wax ci match bi dana dox diggante Rwanda ak Sénégal ñeel qualification CAN 2023. Liste présélectionnée yi nag siiwal nañu ko démb. Daanaka dañoo jaxase joueurs locaux ak ñi nga xamante ni mënees nañ leen tuddee ne am nañu expérience.
Ci njëlbeen, Barthélemy, ñi nga xamante ñoo naroon teewal Sénégal ci gile jongante seen digg ak Rwanda moo di équipe nationale A bi. Boo ko déggee ñu ne équipe nationale A, moo di ñoom Sadio Mané ak ñoom Kalidou Koulibaly ak yu ni mel. Waaye ci diggante bi, gannaaw ba mu amee ay mbir yi nga xam dañ ci daal di laxasu si la Sénégal daal di jël kon bokk dogal ni dana fa daal di yóbbu ay joueurs yi nga xamante ni ci équipe A prime bi wala équipe B bi, xëy na noonu lañ ko mën a tuddee. Nag démb daal nañoo kon bokk siiwal liste 31 joueurs yi nga xamante ni ñi nga bawoo ci yeneen catégorie ci biir équipe nationale bi ngir mën a kon bokk teewal Sénégal ci googule jongante. Loolu nag dana am ci njiitalu Malick Daf ak ki nga xamante moo di Papa Thiaw. Équipe bi nag tey sax la ñoo fas yéene kon bokk tàmmale seen regroupement. Dañ ci daal di déglu njàngatu kii di suñu naataango di Moustapha Sadio.
Waaw, liste bi nag, liste Pape Thiaw ak Malick Daf, boo ko xoolee, genre mixte la entre ku nekk sa noyau dur bi nga jotee gagné, kii gagné coupe d'Afrique U20 muy Malick Daf ak kii Pape Thiaw mi gagné CHAN bi. Ku nekk mun naa ossature bi nga gagné compétition yooyu noonu, moom la ñuy retrouver un peu dans cette liste là. Ñu ci bëri ci ñoom sax quitté nañu Sénégal. Boo xoolee ci liste bi da nga koy gis. Donc ak ñoom Pape Mamadou Sy mi rejoindre FC Seraing, ñoom Ousmane Diouf mi rejoindre Al Hilal, ah ay Cheikh Oumar Ndiaye également mu dem Seraing, ak Seydou Sanou mi demoon Portugal Braga, dem léegi Arabie Saoudite Al Gharafa. Exemple yi bëri na fi ak ñi dem Metz par exemple, mooy joueur Génération Foot yi, ñoom Pape Amadou Diallo ak yooyu noonu. Donc liste bi loolu lay inspiré, mais y a également beaucoup beaucoup de joueurs yi nga xamante ne ñu ngi joué ba léegi championnat Sénégal. Lu am solo la vraiment ci promotion championnat Sénégal enfin. Donc vraiment il a fallu opportunité bii nii am ñaari match yoo xamante ne dañoo jegente entre déplacement bi fee ci Kigali pour affronter Rwanda ak réception Algérie fii ci stade Abdoulaye Wade, moom moo permettre vraiment ñuy am cette opportunité là de voir autant de joueurs locaux.
Ñu dal di wax ci Guédiawaye Football Club di yëngu ci Ligue 1 bi. Ñoom nag, niki altine gi la ñu daal di siiwal ni dal nañu am ab entraîneur bu bees di Mbaye Badji. Moom moo fa daal di wutu ki nga xamante ni moom moo di Souleymane Diallo. Mbaye Badji nag, gannaaw loole am na waxtaan bi nga xamante ni jot na ko séq ak Soda Thiam. Ñu déglu ko.
Mu nekkoon ancien joueur professionnel ak international, El Hadj Mbaye Badji ma nga doon amale ay jonganteem ca Maroc ak Sporting bu Salé, naka noonu Raja bu Casablanca. Jaar na itam Arabie Saoudite ak club bi di Al Wahda, naka noonu ca Turquie ak Sakarya Sport. Ca gannaaw ga nag ci la daal di dem nekk entraîneur ca atum 2008. Ba mu amee diplôme am nag, daal di nay entraîner équipe bu yëgoo bi comme coach adjoint ci diirub 2 at. Mujjantal ga mu jiite équipe bi ci diirub 5 at. Mbaye Badji daal di nay tàggat itam équipe bu Dakar Université Club bi. Ca gannaaw ga la daal di demee ca Jàmbaar, nekk foofa coach assistant. Mbaye Badji daal di nay wuutu nag Youssouf Dabo ci banc wu Teungueth Football Club. Tey jii nag muy remplacer Souleymane Diallo ci banc wu Guédiawaye Football Club ci diirub 2 at.
Soo gisee ma def sama choix ci GFC, c'est parce que projet bi ma président équipe bi proposé, projet boo xam ne la dem ci gis sama bopp, parce que gis naa ne équipe bu ambitieux la, équipe bu màgg la. Gis naa seen organisation ak gis naa seen envie màggal équipe bi pour yóbbu ko ci sommet wu football Sénégal.
La nga xam ni moom la clubam bu yees bi di xaar ci moom nag, moom technicien bi fas yéene na ko matal.
Objectif buñ ma assigné, c'est aller chercher le titre, waaw, jéem a gagner championnat bi.
Guédiawaye Football Club di équipe boo xamante ni dañuy ànd ak xadar ca la ñuy sas seen entraîneur. Ci loolee nag moom Mbaye Badji di dalal xelu supporter yu Guédiawaye Football Club.
Liggéey ci équipe bu am exigence may aider ci sama progression comme entraîneur, parce que équipe yoo xam ne la, certes dañuy bëgg nekk ci kaw, source de motivation la ci sama liggéey et daf may aider ci sama progression d'entraîneur.
Ngir nag li ñuy xaar ci moom mat, Mbaye Badji dina ànd ak Amadou Diallo mu nar a nekk adjoint wam, préparateur physique Abdoulaye Diagne, entraîneur gardien yi di Babacar Ndiaye.
Soda Thiam, jërëjëf. Sa Tivaouane, Ali ASC Kuli ñoom nag dañoo daal di amal ab manifestation bi nga xamante ni.
Dañoo doon sensibiliser askan ba fa yeewoo ci lu jëm ci wàllum jàmm itam ci biir stade yi, rawatina itam ci mbirum immigration clandestine, ndax gis nañu ni fan yi lay weesu foofu la ca Fass Boye, jege loolu Tiwaawoon, di département di Tiwaawoon sax, foofu la daal di ne am na ay ndaw yi nga xamante ni daal dañoo daal di kon bokk ñàkk seen bakkan ca ba ñu doon wutali Espagne. Loolu nag tax na ñoom daal di nañu kon bokk yëkkati seen i kàddu ci wàllum sport daal, ngir bu ko daal defee ñu mën a gën a sensibiliser ñi nga xam ne ñoom ñoo fa daal di yeewu. Kenn ci ñoom di Abdoulaye Mboup. Abdoulaye Mboup nag, Diop, kooku moom Abdoulaye Mboup placé ko ci kon boog ñu déglu ko, moom bokk na ci ñi nga xamante ni daal ñoo tënk mbir mi. Ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Dañuy profité di jaale waa Fass Boye, li fa xew ñëpp la metti, parce que sunu département la. Di jaale aussi yeneen doomi sénégalais yi faatu yëpp ci géej gi. Loolu nag nekk na loo xam ne lu tiis la, lu jafe trouver solution la, mais yaakaar naa ni waajur yi war nañ ci góorgóorluwaat, xale yi aussi. Certes, d'accord, jamono métti na, mais dañu war a xam ni il faut ñu àndaat ak seen xel. Mbëkk mi amul solo. Yaakaar naa li ngay fay soo toogee fii ubbi ci sa entreprise bu ndaw. Damay wax ni xale du jëndee iPhone 500 000, jënd moto bu 300 000 muy 800 000 francs. Loolu mat na ko départ bu mu toogee mu liggéey fii ci Sénégal. Kon nañu bàyyiwaat suñu xel ci wàllu tournoi de la paix bi nag. Du ma wax sax xale yi Koulingidiane, damay lancer appel xale département ak xale yi Sénégal yëpp. Jàmm ci la lépp xaj. Taal alalu jàmbur, sànni ay xeer, toj sa moomeel, taal sa moomeel, je pense que ni loolu amul solo. Li am solo mooy que toog waxtaan. Lu mën xew ci àdduna lépp ci waxtaan lay mujjee. Jàmm nag ci la lépp xaj. Kon tey suñu amee suñu ndaw ñi ñu taxaw, seen coordinateur nekk Pape Cissé, ñoom ñu def tournoi de la paix ak fi jamono toll fi, surtout ci Sénégal, ñii far fii, ñii far fële, ñi ànd ak ñii, ñi ànd ak ñële, ñoom ñu xalaat tournoi de la paix. Kon ñun dañuy lancer un appel di wax ni jot na ñu def ndëpp national, xale yi ànd ak dal, mag ñi yar xale yi, xale yi góorgóorlu, déggal mag ñi, déggal seen ay waajur.
Mu ngoog Cheikh Tidiane, naa ñu wax ci leneen, mu di Ligue des champions ga ca Europe. Niki tey ji ci ngoon la ñuy xool, la ñuy xam poule yi nan lay tëddee.
Waaw, ci bu 16h jotee ci heure Ndakaaru si la ñuy daal di door li nga xam ne moo di tirage bi. Waaye jàppale ni yëf yi danañ ko daal di door 18 fan ci weeru septembre jàpp 13 fan ci weeru décembre, si li ñuy daal di amal li nga xam te ne daal moom moo di Ligue des champions ci diir googu. Chapeau yi nag nu mu tëddee: chapeau 1 bi, ña fa nekk moo di FC Barcelone, Manchester City, Napoli, Bayern Munich, Paris Saint-Germain, Benfica, FC Séville, Feyenoord Rotterdam. Chapeau 2 bi, ña fa nekk moo di Real Madrid, Manchester United, Borussia Dortmund, Atlético Madrid, RB Leipzig, Porto, Arsenal ak Inter de Milan. Chapeau 3 bi, RB Salzbourg moo fa daal di nekk ànd ak AC Milan, Lazio bu Rome, Étoile Rouge bu Belgrade, Shakhtar Donetsk di waa Ukraine, Braga di waa Portugal, FC Copenhague di waa Danemark ak itam ñi di waa PSV Eindhoven. Chapeau 4 bi, ña fa nekk moo di Union Berlin, Racing Club bu Lens, Newcastle, Celtic Glasgow, Real Sociedad, Galatasaray, Young Boys Berne ak Royal Antwerp di équipe bu Belgique. Jàppale ne équipe yooyu nga xam te ne ñoom ñoo bokk chapeau, maanaam du ñu tase seen biir. Kon bokk dañ leen jël wasaare leen ci ay poule. Poule yooyu nag, incha Allah, danañ ko daal di xam ni ki tey jii ci bu 16h jotee si la ñuy daal di door li nga xam te moo di tirage bi. Bu loolu weesoo nag, ñàkkul ni dana am ay poule de la mort, ndax poule de la mort moo di poule yi nga xamante ni ay ponk la fay daal di tase.
Waaw, muy ay match yu tàng jër.
Waaw kay, te ñu koy xaar bu baax a baax.
Jaajëf, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu ànd ceeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Njiitu réew mi di président Macky Sall tey ci Touba. Daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëy dinu ko xibaar. L'Observateur ca la bokk. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne diirub bi mu jëlee réew mi ci atum 2012 ak léegi, njiitu réew mi di président Macky Sall, saa yu màggal gi jubsee dafay amal tukki nemmeeku ci dëkk bu sell bi di Touba. Journal bi ne moom Macky Sall en tant que président de la République, màggal 2023 bi mooy nar a nekk màggalam gu mujj. Xalif général des mourides di itam rafetlu réalisation yu rëy yi mu fi def moom njiitu réew mi. Lii quotidien ne président Macky Sall kay diirub 2012 jàpp 2023 def na ci Touba lu ëpp 560 milliards ci xaalisu CFA, nekk ay réalisation yoo xam ne yéenekaay bi lim na ci autoroute Ila Touba, hôpital Matlaboul Fawzeyni, assainissement bi ak li ci président Macky Sall dugal ba ci yeneeni mbir. Direct News moom it xëy di mottali réalisation yi président Macky Sall jot a def ci dëkk bu sell bi di Touba. Lim na ba limaale hôpital bi mu fi mujj a def di hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim. Vox Populi ne tey jii Ci alxames ji daal la président Macky Sall di màggal si, waaye nag benn xumbuteef du ci am. Li ko waral moo di ne xalif général des mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moo tere lépp luy politique ci dëkk bu sell bi di Touba. Tax itam comité bi sàlloo lu aju ci dëkk bi di artu way politique yi, rawatina pro Sonko yi nga xam ne bëri na ci ñoom takku nan taxaw ngir salfaañe nganu ko njiitu réew mi. Moom Ousmane Sonko, kenn ci avocat yi koy layal di maître Juan Branco xëyaat na di ko tubayul ci yéenekaay yi nu xëyandool. Vox Populi ne Juan Branco kay révélation dëgg la def, ndax nag dane Ousmane Sonko résolution politique ak diplomatique la bëgg ci crise politique bi mu jàpp ne am na ci réewum Sénégal, te loolee nag soobu na ca. L'Observateur xëy dëggal cëw xëtam loolee Juan Branco wax. Journal bett jàppee ko kàdduy mbetteel. Le Témoin ne lu ci mën di am daal, moom Ousmane Sonko, Ismaïla Madior Fall di jëwriñ ji nu dénk wàllum yoon ci gouvernement bu Sénégal nee na mënta bokk ci élection présidentielle atum 2024. Journal bi ne moom Ismaïla Madior Fall la tax mu wax ko moo di ne dossier bi doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr féete na boor. Ismaïla Madior Fall ne loolee rek buñ ca yamee, moom Ousmane Sonko du mën a bokk ci ay élection présidentielle fii ci réewum Sénégal, ndax aw turam deñ na ci liste yi. Juan Branco mel ni ku naan ko loolee moom mën a gut a nekk, te itam mbir la moo xam ni féetewul boor, ndax contumace bi mu làmbool ci bilép dossier. Walf Quotidien ne gannaaw kàdduy ministre de la Justice yi daal, werante ak xel ñaar am na ci diggante Juan Branco ak jëwriñ ji nu dénk wàllum yoon ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne Ismaïla Madior Fall lay wuyoo, te itam li mu wax démb, journal des médias bi nee na day dëggal li mu duppee crime jëm ci leader bu Pastef, bay firndeel ne moom Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle yu atum 2024. Ismaïla Madior Fall yemul foofu, ndax nag leneen lu mu wax waa Jeune Afrique moo di ne li waa ko jéggi di wër naan am na lu ëpp 1000 détenu politique yu nekk ci réew mi, loolee du dëgg. Ñu nu jàpp ci ay manifestation lañ leen jàppee, te ci 500 képp la ñuy tollool. Su a mel ni ku naan ko nan ca yokk coordonnateur jeunesse Pastef gawoon ca Kébémer, ndax nag yéenekaay bi nee na procureur de la République moo joxe ndigal ba gaañi teg nañ ko loxo. Bougane Gueye Dany moom teg loxo ci réewum Sénégal la bëgg keroog élection présidentielle yu atum 2024. Tribune yéenekaay moo tax ba leader bu gëm sa bopp noppi na ngir soobu ci parrainage yi. Ab tournée nationale la nar a amal ca Tambacounda, Koumpentoum, Koungheul, Malem Hodar jàpp Kaffrine. Su aane Bougane Gueye Dany kay li mu xamle moo di ne yàgg nañ koo téye ci ay parrainage, te loolee nag mësta nekk dëgg, ndax moom matal ba ëppal la mas di def. Dafa fekk ni nag leneen la ci gaay yi bëgg, waaye nag bii yoon da leen di njëkk a jóg. Le Témoin ne parrainage bi daal xawma lan, waaye nag Bougane Gueye Dany moom noppi na ca, te itam bëggul mu nekk layu njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall. Moom président Macky Sall, Les Échos nee na liggéey la sant ay ministre am ba 2 fan ci weeru avril atum 2024. Le Soleil national ne njiitu réew mi di président Macky Sall kay li mu xamal gouvernement bi moo di ñu xàmmee priorité yi te jublu ci priorité yooyee. Jamono ji dara jiitu ca mbënn mi tereer nelaw réewum Sénégal. Sud Quotidien mooy farata, ndax ndoxi taw yi tàbbal na Ndakaaru ak banlieue am ci njàqare, te loolee itam lanu fi nemmeeku atum 2012 ak léegi. Journal bi ne Touba itam daanaka topp na tànki Ndakaaru ci mbënd mi. Touba googee la journal Bés Bi Le Jour xëy. Yéenekaay bi di wax ci yoonu Murid, Direct News feelu ko. Journal L'Info itam xëy di faram-fàcce tukki bi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul amaloon ca réewum Gànnaar ak ca Gabon. Gabon moom coup d'état moo fa am. Le Quotidien général Brice Oligui Nguema moo fa daaneel nguuruk Ali Bongo ba noppi def ko ci ab résidence surveillée. Enquête yéenekaay ne Ali Bongo daano na, ka jiite woon garde républicaine ba moo ko daaneel. Gabonais ya ña ca ëpp nag contentement bu rëy lan ca amee. Gabonais yi nekk fii nii ci diwaanu Ndakaaru sax dañ ci doon jubilé ban jot leen a gazé. Marilo moom kenn gazé wu ko, waaye yóbbu nañ ko kaso ni ki démb. Libération yéenekaay moo joxe xibaar bi. Journal bi ne Marilo mooy ndaw si nu tudd ci léexooru ko 500 million ci xaalisu CFA. Million yu bari la Gris Bordeaux amee ci làmb ji, waaye nag déggagul daali, déggagul itam roi des arènes. Sunu làmb yéenekaay ne la ko waral moo di moom Tigre bu Faas, saa yu nu jàppee ni roi des arènes jege na ko lool, boobee la ko gën di sori.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Serigne Saliou Seck. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci xibaar yi la woon. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Ablaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Ñu dem léegi ca Touba fekkee Georges Déthié Diop mu dégtal leen journal bi ñu jagleel màggal gi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi, dal leen jàmm fii ci Touba, journalu ba Grand Magal bi. Njiit.
Njiitu réew mi ñu koy xaarandi Touba, Macky Sall fas yéene egsi ci dëkk bu tedd bi tey ci ngoon. Dana dajeek xalifa général des Mourides ni mu koy faral di defee saa su magal amee. Njiitu réew mi nag fas yéene def xayma li nga xamante ne def na ko Touba bi mu ñëwee ci boppuk réew mi ba léegi. Beneen leader politique ñu ko fi xaarandi itam tey alxames, Bougane Gueye Dany bu Gëm Sa Bopp. Magal bi altine la, comité d'organisation bi moom nag mu ngi ci waajtaay ba léegi ngir bañ lépp li nga xamante ne moo di buuxante ca grande mosquée, ndax faral nañ dafa gis ab mbooloo bu takku saa su ne. Ab dispositif particulier nag lañ fi tegandi ngir ñi nga xamante ne ñoo di taalibe yi ñëw def seeni ziar te dara du leen ca fekk. Reportage ca grande mosquée ba, Ndongo Ka.
Luy nduroog atelier menuisier métallique bu ñu samp ci booy génn ci buntu ginnaaw bu nekkee ci biir jumaa ji. Fii nag ouvrier yi fi nekk daldi farlu lool, ku ci nekk daldi sëgg ca lay sa liggéey. Mu doon liggéey boo xamante ni mi ngi aju ci daldi defaraat garde-fou yu bari nag yi fi daldi tegee. Ñii yor ay marteau di jubbanti weñ yi nga xamante ni ñoo jot a dëng nag ci barrière yi, ña ca des yor ay salimo di suude ci wet gi. Beneen ouvrier yor sio peinture am nag di peinture barrière yi nga xamante ni moo daal dee noppi. Mu doon nag liggéey boo xamante ni kii di Balla Diouf moo di ki koy superviser.
Barrière yi nag da ciy liggéey liggéey bu am solo, mooy day mën a tàqale góor ñi ak jigéen ñi. Moo waral at bu jot dañuy ñëw réparé waat barrière yi pour mu dëppook orma barab bi. Li fi nekk ci barrière war naa mat ay 600 barrière wala 500 daal.
Ci geneen wet ga ñu daal dee gis benn tailleur bu daal dee toog di dawal machine am.
Ci biir yaa naa am naa fi ay kii.
Mamor Diop ci machine bi mu daal dee toog di omb nag tissu bu weex bu daal dee gudd loolu. Tissu yu mel nii moom Mamor Diop daal dina ci ñaw nag yu baree bari, mu doon nag li war a doon ay rideau ngir gën a tàqale góor ñi ak jigéen ñi ci biir jumaay Tuuba.
Ay rideau yu gudd la, am na yoo xam ne ay 21 mètres comme longueur.
Barrières yi bokk ci dispositif bi nga xamante ni mooy tax ñu mën a organiser mbooloo mi nga xamante ni ñooy ñëw fees dell ci biir jumaa ji. Te li nga xamante ni moo ñu yore organisation bi, li ñuy gën a ragal moo di lu aju ci wàllu ko bousculade, maanaam wàllu buuxante. Waaye Balla Diouf ak ñi mu àndal ci liggéey bi ñu ni daal dinañ ci xarañ loolu, ndax ñoom nag daanaka def nañ ci ay formation ci anam gi nga xamante ni moom la ñu war a gérer nag mbooloo min fiy xaar.
Bousculade moom am na ci ñoo xam ne defal nañ leen ay formation nu ñuy téye ful ak nu ñuy waxtaanee ak ful. Créé nañ ay points stratégiques yoo xam ne bu ful ñëwee nan la ñuy mën a def pour wàññi doole bi. Boo xoolee Muxaddamaatul Xidma recruté na 13 daayira.
Ay fan yu néew daal dee des ci màggal gi, mel ni fi mu toll nii comité d'organisation bi yore nag caytu ko jumaa ji daal dinay noppi ngir fas yéene dalal ak organiser mbooloo mi takku nag mi niy xaar ci bile barab.
Cetuk grande mosquée bu Touba ak li ko wër, loolu daayira yi def nañ ko seeni moomeeli bopp. Ay cellule de nettoyage la ñuy organiser sax, ay cellule de nettoyage la ñuy organiser même bu fekkee ne du bésu ba magal, waaye ren gi dañoo ful ña nga xamante ne ñoo cay yëngu, ful leen ñaar. Mamadou Omar Ba.
Xaadim mbir yi dafa dem ba miis ko, ndaxte fu mu romb salte ci jumaa ji for ko. Mi ngi def tànku neen, yor ay sachet yu mu for, wax loo ko jafe lool.
Waaw, léegi loo tax ma la laaj si wàllum formalité.
Waaw, ndigal li ma ci ñàkk am kay moo ma ci jaaxal ndigal. Waaw, daa am ñu ne fi ci bureau bi nekk fii.
Fii nag faaw rek nga dem ca bureau ba, fii lañu coordonné lépp. Serigne Fallou Mbacké bokk ci comité d'organisation bi.
Waxtu wu ne bis bu set rek am na ci kenn ci ñenn ci bànqaasi daayira bi ñoo xam ne ni chaque jour ñi ngi ñëw di setal bërëb bi waxtu wu ne. Waaye nag bu lu demee ne màggal nag bu jubsee, dañuy gën a def renfort ngir mën a di xool lépp loo xam ne nii lënd la wala pile bu yàqu wala ventilateur bu doxatut, lu mu ci mën doon ñu fekk ko fa mu nekk, defar ko, jéem ko jagal balaa gën yi agsi.
Aljuma ji boo moyul jumaa ji dina bëri nit. Serigne Fallou ne pare nañ bu yàgg.
Da ngay renforcer sa doole ngir mën a gàttandu nit ñi ci ak liñ bëgg ñu mën koo amee niñ ko bëggee. Lu mel ne ajjuma toujours mbooloo mi day gën a bari, waaye nag porte boo ci toll rek da nga gis nit koo xam ne dina la mën a gindi ba nga def li nga bëgg a def ci jàmm ak salaam. Loolu nag daayira bi daf ci ànd ak cellules yi nekk ci yeneen régions yëpp, dañuy daal di ñëw ngir mobiliser wu.
Daayira yi res setal juma bu Tuuba pare nañ ngir dalal ñépp ñu fiy ñëw, te aljuma ji Ab test la ci màggal bi ñu dëgmal.
Wër gi yaram ci Touba, fondation Sonatel jàppale ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi, may leen ñaari ambulance médicalisée, may ko district sanitaire bi. Fondation bi nag, kilifa yi ñoo ko sakku woon ci ñoom. Maire ba moom daal dafa bëgg lépp lu jëm ci évacuation sanitaire ya nga xamante ne dañoo jafe dakk fii ci Touba. Papa Balla Gueye mu ngi woon ca cérémonie de réception ba.
Ci kaf ak reetaan, le maire bu Touba daal di jot ñaari ambulance médicalisée yu bees yi nga xamante ne moom la leen fondation Sonatel jagleel.
Boo xam ne nii équipé, donc soxla na ko. Bii aussi ñi ab donga nag moom seen naa yelwaan, donc ñu ngi loolu la ñuy yelwaan Sonatel actuellement. Jërëjëf.
Ñu yëngu ci wàllum santé waaye tamit wàllum njàng meeg njàngale mi, fondation Sonatel nag dafa daal di taxaw ci bëgg-bëgg boo xam ne bu jàmp la, suñu sukkandikoo ci Sékou Dramé mi directeur général bu Sonatel.
Motivation bu importante la woon ci ñoom, ñu ciy def ay jéego déjà dans le domaine de la compétence. Fondation Sonatel décidé nag ñoom participer ci projet boobu en équipant la commune de deux ambulances médicalisées. Tey nag mu nekk mbégte pour ñun vraiment ñu dellusiwaat fii Touba pour remettre ambulance yi.
Mu kontaan lool gannaaw ba nga xamante ni la mu bëggoon am na ko. Abdoulahad Ka di xamle ne mbëbëtam mooy daal di gën a taxaw askan wi, rawatina bu ñu amee ay évacuation ci hôpital yi.
Bu fekkee ne benn malade mi ngi ci poste bi, ñu war ko évacuer hôpital te évacuer wuñ ko wala ambulance yi disponible loolu, dafay xaw a am jafe-jafe. Te ñaari wala ñetti poste mën nañoo wooteendoo, mu war a dem ci district bi wala mu war a dem ci hôpital. Su fekkee ne am nañ 18 ambulance, foofu day indi jafe-jafe ndax faaw ñu xaar, te malade day toll foo xam ne xaar du gën ci moom.
Caabi yi ñu daal di koy joxe ci teewaayu médecin chef de district docteur Ndeye Maguette Diop. Gannaaw ba mu rafetloo liñ leen jagleel, mu ngi ñaan itam ñu gën leen a taxawu, yokkaat plateau technique bi.
Ñuy wax ñëw na ca waxtu ba, donc vraiment di leen remercier te di ñaan nag mu bañ fi yam, yeneen ambulance topp ci. Waaye en terme d'équipement aussi, on a vu Sonatel équiper beaucoup d'hôpitaux. Ngeen jàpp ne nag Touba district sanitaire bi soxla na appui.
Mu doon nag mbir moo xamante ne direction générale bu fondation Sonatel dégg na ko, tey xamle ne dana ko jàngataat bu baax a baax, xool naka la ciy taxawee.
Dem ci marché bi laata ñoo egg ci màggal gi. Njëg yëpp a cher, loole la ñu nemeeku, waaye loolu teewut ñi nga xamante ne ñoo di borom kër yi fas yéene def lépp ba ñi nga xamante ne ñooy ñëw fii ci Touba seen ndenkin jaar yoon, ñu dalal leen bu baax. Alimatu Sarr.
Moussa ak Mor di ay grossiste, bu ñu leen dégloo nag, marché bi jamono ji amul benn coppeeku, lépp cher.
Moom yëpp am na moom, wax dëgg Yàlla, yëpp yemb na fi. Ñu ngi waaj bu baax a baax, nduggukat yi tamit ñu ngi ñëw.
Ah, màggal gi de macha Allah, wax dëgg Yàlla bagage yaa ngi fi, waaye nag seer daal problème. Kaani seer na, soble seer na, pomme de terre yëpp seer na daal mooy problème, waaye moom wax dëgg Yàlla bagage am.
Ba jamono ji njëgu soble bi naka noonu pomme de terre bi ba léegi wàññeekuwul.
Si njëg yi instant yi ñoom pomme de terre kii soble bi ñu ngi jaayee fi ni ñu koy détaillé waat ay 19 000, pomme de terre ñu ngi jaayee 10 500. Waaw, wax dëgg Yàlla macha Allah daal.
Ba léegi wàññeeku daanaka ay 18 500 ñu ngi jaay soble 19 000 ba 20 000. Daanaka kilo fi mu ne nii 1000 francs lañ ko jaay, 1200. Te gëm naa ne bu gën a jege dina gën a yokk. Soble moom dafa seer wax dëgg Yàlla.
Njaboot yi ñoom mënatuñoo dékku mbir mi ni mel nga xamante ni jaaxal na leen lool.
Diw moom yomb na, waaye soble bi daal moom mooy problème bi. Soble bi moom wàcc bu waaye sant rek Suñ Bàmba moom ay mbiram kanam rek.
Métti na torop torop torop, wóor na Yàlla. Ma daan yóbbu 3000 ci marché bi, Yàlla xam na ko, boo yóbboo 5000 ba nduggee ba pare doo matal sax. Surtout marché bi soble si nag moom ak pomme de terre bi moom moo gën a seer moom. Day gën a tar, day gën a métti, ndax boo doon def 10 léegi 20 ngay def, moom day gën a métti moom.
Waaye nag ñu ngi xamle ne lépp lu ñu mën daañu ko amal ngir rekk gan yi daal di kontaan ci màggal gi.
Bu fi affaire bi nekkee moom am nañ xol bi pour joxe ko.
Macha Allah moom lu mu seer seer ak lu mu métti métti moom incha Allah léppay baax bu soobee Yàlla.
Alimatu Sarr, jërëjëf. Mu nekkoon xibaaru ga Grand Magal bu Touba, di jaajëfal équipe bu rajo Futurs Médias mi nekk fii ci Touba. Yéen itam di leen jaajëfal ci teewlu gi. Ñu yendook jàmm.